Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di la.
De président groupe WhatsApp ci xibaar yi tey talaata di 13 ci mois de juin 2023. Jamono bi 8 waxtu ci suba moo jot ba teg 44 simili ca Ziguinchor. Ci xibaar bi ñu ne benn saltige buy wuyu ci turu Papa Biram Bopp, moom nag mu bokkoon ci saltige yi nga xam ne seen tur ràññiku woon na lool ci diggante boobule. Mu daan jëfe nag ay mbir mystique yu bëri, maanaam xeetu defar ay tul ci paako wala sax ci fetal ak bépp arme bu xaw a nuroo ak moom. Moom mii nag, ci fàttali rek, amoon na ñaari soxna ba amoon ak njaboot. Wax nañu ne ci benn démonstration bu mu doon def, maam daal comme ni muy faral di def di wan nit ñi ne moom daal yaramam dafa tul ci paako ak fetal ak xeet yu ñu mel. Jour bi mu koy def nag, wax nañ ne bi nga xam ne moom la baaxoo woon di yor traditionnellement, daf ko fàtte woon ci këram, tax mu jëndaat beneen bu bees. Bi mu koy essayé ci kawam nag la paako ba daal di dugg ci aw yaramam. Bi les jours yooyu, wax nañu ne moom mu du faat ki nga xam ne mooy Pape Biram Bopp mi nga xam ne ab mystique saint la woon, maanaam daal nekk nit ku ràññi woon, rawatina sax ci wàllum xoy yi nga xam ne daana faral di am. Bu sukkandikoo ci source a, moom nag wax nañu ci ay témoins daal ne nit ku la ku ràññee woon bu baax a baax ci mbir yu mel noonu. Waaye nag li ko mujj faat mooy paakam bi mu jamoon ci kawam. Xanaa li wolof yi di wax, jàpp ko ci jaan, jaan a koy mujjee.